Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجمعين. يا همة شيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنزرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soppe yi Cheikh Ahmed Dame, ñu ngi leen di nuyu, da leen ziyaara, da leen ndokkeel, da leen baalu xàq, da leen baal xàq, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal jàmm ci barke bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu fas yéene del si xat ak yéen ci kartan ak Yàlla ci seen dars bii di Muqaddimatul Izziya. Ñu baaxoo ko ànd ak yéen talaata bu jot ci waxtu bi ci kuutal ak sëriñ bi muy Cheikh Ahmadou. Ñu koy ñaanal Yàlla mu dëgëral taxawaayam te may ko kattan ci mission bi nga xam ne ci la nekk ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Gannaaw bi ñu taxawee ci li nga xam ne moom mooy sunna yi julli yi, yaakaar naa moom lañ mujjee jàng ci diir bu xaw a yàgg. Ñuy jéggalu mbokk yépp ci taxawaay bi nga xam ne dars bi amoon na ko, waaye ñuy ñaan Yàlla mu kattanal ñu ba ñu mën a wéyal liggéey bi comme ni nga xam ne noonu lañ ko mébétee woon ak mbokk yi. Ñu ngi ba léegi ci bunt ak julli, comme niñ ko leerale woon rek, bunt bu ci nekk rek boo koy jàng wala fasal bu nekk boo koy jàng, dafay baax nga leeralal ki nga xam ne mooy jàng. Bu ko defee même bu mënta maîtriser li nga xam ne mooy texte yi, xatte yi ci boppam day nekk ci jëmmam mu koy doxaale. Ndax njàngum fiqhu loolu la, bu leeree ci bopp nit ki rek, nit ki day xam atte yi ci boppam di ko doxee, même bu fekkee xamul li nga xam ne moom mooy texte yi, mooy nusuus yi ci boppam. Waxoon nañ la taxawaayu farata si julli, si mboolem jaamu Yàlla yi. Farata moom bu ñu ko xasee ba wax rek mooy keno gi nga xam ne bu fekkee ñëwul rek jaamu Yàlla googu dafay cangar, maanaam du dox. Bu fekkee sunna la, am na ci yenn jaamu Yàlla yi nga xamante ne daf koy yàq, am ci yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne boo ko def, boo deful sunna dañ lay wax ne la kat li nga def manqué na ab taar, waaye du yàq jaamu Yàlla ga. Bu fekkee ci julli la nag, waxoon nañ la ko ca njëlbeen ba, dafa am yenn sunna yoo xam ne bu ko nit ki bàyyee ci biir julli, sunna bi du yàq directement julli bi, ndax da nga koy mën a defaraat. Waaye defaraat googu nga xam ne moo ci war nag, bu fekkente ne defuloo ko, ñàkk a defar googu nga koy ñàkk a defar mooy yàq julli ba directement. Lu mel ni nga bàyyi ñaari sunna yoo xam ne dafa feddaliku, nga war koo sujoodal sujoodu qabla salaam, sujoodaluloo ko ba nga fàtte ko ba jóge fi nga doon jullee, wala nga fàttaliku ko lu yàgg, su boobaa loolu dafay sujood ba dafay yàqu, dal di yàqale la nga xam ne mooy julli ba. Kon niñ ko waxee woon ci darsu bu mujj bi rek, buñ la waxee ne la lii sunna la, du yàq directement, waaye bul ko sagganee, ni ko Ibnu Qasim waxee woon ne kuy sagganee sunna bu yàggee mu sagganee faraayit, te képp ku sagganee farata loolu mën na laa joxe yóbbee ci génn li nga xam ne moom mooy diine ji. Kon waxoon nañ la ne sunna yi julli yaa ngi noonu, ñu ngi ko doon jàng, jël nañ ñeenti sunna yi. Tey nag ñu war a jàll ci li nga xam ne moom mooy juróomeelu sunna bi, juróomeelu sunna ci julli. Sunna bu mujj bi ñu mujjee woon jàng mooy li nga xamante ne mooy ñeenteelu sunna. Tey ñu war a jàll ci li nga xam ne mooy juróomeelu sunna bi ñu jëm. Moo tax mu ne alxaamisatu, juróomeelu sunna ci julli, mu ne kullu takbiratin, bépp kabar bu nekk ci julli, sunnatun sunna la. Lan mooy kabar? Mooy allahu akbar, allahu akbar yi ngay wax ci biir julli. Soo waxoon loolu rek jàll nag, nit kiy déglu mun naa jël kabar yi yépp labal leen ci biir sunna yi, waaye ñoom dañuy leeral. Moo tax mu ne maa ada, ba mu des takbiratul ihraami, kabaru armal bi. Kon bu la waxee sunna yi, kabar yi yépp ci biir julli sunna la, mu ne ba mu des nag benn kabar. Ñu ne ban la? Mu ne mooy kabar bu njëkk bi. Kabar bu njëkk bi ngay njëkk a def ci julli, kabar boobu farata la. Boobu soo ko bàyyee julli bi du wér, mooy takbiratul ihram, ndax kabar boobu moo lay dugal ci biir julli. Fekk defuloo ko dugagoo ci julli bi. Waaye boo xasee ba kabar kabaru armal rek, c'est fini, dugg nga ci julli bi. Bu ko defee loo defati rek ci biir julli bi la concerné. Moo tax nag kabar yi ngay def ci biir julli yépp sunna la, ba mu des boobu bu njëkk bi, boobu moom farata la. Kon nga déggee ci noonu, nga bañ a jaawale.
Moo tax mu ne kullu takbiratin, bépp kabar, sunnatun, sunna la. Maa ada, ba mu mooy moom, al takbiratul ihrami, kabaru armal ba. Kon loolu mooy juróomeelu sunna bi, mooy kabar yépp sunna la. Mooy allahu akbar, allahu akbar yi ngay wax ci diggante rukkoo yeeg ci diggante sujjóot yeeg yépp, loolu sunna la. Dégg nga ko? Waaye bu dee benn kese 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 nga ci bàyyi, boobu duñ ko tuddee sunna muakkada, boobu du mun a yàq li nga xam ne moom mooy julli. Dégg nga? Mu ngi noonu. Moo tax mu ne asadisatu, juróom-benneelu sunna bi. Kon pare na ci juróomeelu sunna bi, mu ngi ci juróom-benneel bi. Asadisatu, juróom-benneel bi, ila taasiati asara, jàpp 19eel, diggante 6 ba 19. Taasiati ila taasia, ila taasia, jàpp juróom-ñeenteel bi. Kon diggante 6 ba 9, ngeen baal ma, 6 ba 9. Xam naa ne sama kii bale rek moom moo dugati foofu, commencé di viriser suma xel bi, mooy ndaw su doy waar suuf takk suuf bi, na ko Yàlla yërëm kooku. Ayca, ñu ngi ñu dem. Mu ne asadisatu, juróom-benneelu sunna bi, ila taasiati, jàpp juróom-ñeenteelu sunna bi. Léegi mu ne aljuluusul awwalu, toogaay bu njëkk si julli bu ñeenti rakka, mu ne loolu sunna la. Maanaam xam nga julleeg ñeenti rakka dafa am toogaay buy am ci seen diggante, mooy da ngay def ñaari rakka nga toog taaya, nga jóg yeggaliwaat ñaari rakka. Léegi nag toog boobu ngay taaya ci diggante bi, moom la lay wax al julusul awwal. Mu ne su boobaa, mu ne foofu julus boobu, toogaay boobu itamit sunna la. Fii ma fiihi julusaani, ci la nga xam ne nekk na ci ñaari toogaay. Fii ma fiihi julusaani, ci la nga xam ne nekk na ci ñaari toogaay. Julli bu am ñaari toogaay. Bu dee julli ñaari rakka la, xam nga boobu amul ñaari toogaay, da ngay julli ñaari rakka yëpp mu jeex rek, bu ko defee nga taaya selmal. Voilà. Waaye bu dee julleeg ñetti rakka, julleeg ñeenti rakka, yooyu yëpp dafa am ñaari toogaay. Moom la lay wax ne toogaay bu njëkk bi, mu ne boobu itamit sunna la. Dégg nga ko? Beneen toogaay bi ci tegu, toog bi ngay toog di taaya, mu ne boobu itamit sunna la. Taaya bi ci boppam sunna la. Dégg nga ko? Léegi mooy bopp boo xam ne am na ñaari toogaay, toogaay yooyu ngay toog di taaya noonu, yooyu yëpp sunna la. Taaya bi ci boppam sunna la. Boo demee nag boo war a selmal, selmal ba ci boppam mooy farata. Waaye taaya bi ak toogaay bi yëpp, li nga xamante ne moom ngay toog di taaya, loolu yëpp mu ne sunna la. Dégg nga ko? Mu ngi noonu. Léegi mu pare ci boobu, jàllaat ci beneen. Mu ne wa tasahudul awwal, taaya bu njëkk bi, mu ne boobu itamit sunna la. Wasaani, ak bu ñaareel bi, mu ne loolu itamit sunna la. Bi lafzil waaridi, ci baat boo xam ne moom bu ñu rotal la, baat buñ xam boo xam ne ci lañ koy defee. Nekkul ne rek bu ñu la waxee taaya da ngay toog jël lu la neex tari ko, déedéet. Dafa am ay baat yoo xam ne moom la ñu tëral, organiser ko, ne baat yii mooy ay baatu taaya. Léegi nag taaya bi ci boppam maanaam sunna la, baat yooyu nga xamante ne ñoom ñoo rot, moom lañ koy defee, moom la ñuy defee taaya bi. Dégg nga ko? Mu ngi noonu. Léegi wa huwa, baat yooyu mooy atahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu, asalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Su fekkee da ngay taaya, ngay julli julleeg ñeenti rakka, boo defee ñaari rakka nga toog taaya, nee nañ sopp nañ ci taaya bu njëkk bi, boo demee ba yegg foofu nga yem ci asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Li tax mooy dañoo sopp taaya bu mujj bi mu gën a gudd bu njëkk bi. Te su fekkente ne yow boo taayaa doo def salaatu ala Ibrahim, salaatu ala nabi, wala doo defaat yeneen ñaan yi ci tegu, su boobaa boo yemee fii, boo ñëwaatee ci deuxième taaya bi nga yeggali taaya bi, kon taaya bu mujj bi moo gën a gudd bu njëkk bi. Waaye nag foofu it bu fekkente ne taaya nga bu njëkk, nga taaya taaya bi yëpp ba mu jeex, nga ñëwaat ñaareel bi nga taaya taaya bi yëpp ba mu jeex, yàqul dara ci julli bi. Ndax dañu wax ne wa yustahabu an yakuna asaniyatu atwalu min al awwal. Léegi nag sopp nañ taaya bu mujj bi mu gën a gudd bi nga xam ne mooy bu njëkk bi, loolu lañ sopp. Kon sopp la, du yàq dara ca jaamu Yàlla bi, waaye boo ko defee it moo gën. Maanaam ashadu an laa ilaha, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ci taaya bu njëkk bi nga taxaw foofu, taaya bu ñaareel bi nga dem guddal ko ba yeggali ko. Wala bu fekkee taaya bu njëkk bi dem nga ba yeggali ci assalaamu alayka ayyuha nabi rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Su dee ci taaya bu njëkk bi foofu nga yem, bu ñaareel bi boo ñëwee na nga dem bo def salaatu ala Ibrahim, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, allahumma inni a'udhu bika min azabin nar wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi dajjal. Dégg nga ko? Kon boo demee ci ñaareelu taaya bi da ngay dem ba foofu, ndax loolu hadis ñëw na ci. Dégg nga? Kon baatu taaya yi mu ngi noonu: assalaamu alayna wa ala ibadillah salihina, ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu moom mooy juróom-ñeenteelu Jàpp 16 jàpp juróom-ñeenteel. Loolu mooy juróom-ñeenteelu li nga xam ne moom mooy sunna yi. Dafa wax ne baatu taaya yaa ngi noonu, ñoom lañ koy defee. Mooy li ma jàng léegi, loolu la ñuy jàng ci biir taaya. Léegi nag pour nga xam li baat yi di firi mooy lii. Baat yi wa huwa mooy attahiyaatu, mboolem xeetu nuyoo yi, lillahi Yàlla rek la ñaal. Azakiyaat, mboolem lu sell, muy baat yu sell yi nga xam ne dinañ ko wax, lillahi laahu rek la ñaal. Atayibaatu, mboolem baat yu teey yi nga xam ne ay baat yu teey la. Asalawaatu, mboolem xeetu julli yi nga xam ne moom la ñuy sujoot, lillahi Yàlla rek lañ ko war a defal. Mën nga kaa firee noonu. Léegi nag asalaamu, mucc ak jàmm, alayka, Yàlla na nekk ci yow. Moo tax boo demee ci Jawahiru Rasail, subhanallah, ci xutba bu Muritani bi nga xam ne Cheikh Ibrahim mu ngi ciy nettali hikaaya digganteem ak aalim boobu nga xam ne moo nekkoon ci Saudiya, doon ko wax bàyyil tarixa tijaan. Soo gisee bi ko bàyyi di tegal lan mooy tarixa tijaan ak bi ñuy wax ne maanaam yéen tijaan yi da ngeen di fonda, da ngeen di wax ne mboolem seen barab yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf fay teewaale ak yéen, fu ngeen lal mbalaan rek maanaam yonent bi daf fay teew. Bi ko bàyyi di jox hikaaya yi ba di ko jox hikaaya ci biir taaya, ci ngay gis tawhiidu taaya dëgg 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 dëgg. Subhanallah, yal na Yàlla defal dëgg ak topp. Moo tax mu ne asalaamu, jàmm ak mucc, alayka, yal na nekk ci yow. Te saa booy julli rek yaa ngi koy wax, te mboolem ñiy julli ci àddina bi ñoom ñëpp ñu ngi wax ne yow lañ jàkkaarlool. Asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asalaamu, jàmm, alayka, yàlla na nekk ci yow, ayyuhan nabi, yow bi lépp yonantu, wa rahmatullahi, rahmatoog laahu gi it yàlla na nekk ci yow, wa barakatuhu, barakatullaahu bi it yàlla na nekk ci yow. Xaw ma lan mooy barakab laahu bi ak rahmaam bi ak yëpp, est ce que duhul lépp moom la? Ndeysaan, ndeysaan, gis nga ko. Léegi mu ne asalaamu, jàmm, alayna, yàlla na nekk ci ñun. Ñun ñan? Ñun wa ala ibadillahi, ak ñu nga xam ne ñooy jaam ak laahu yi. Ñan lañ? Asaalihiina, ñu yiw ñi. Asaadu, maa ngi seede di dëggal ne an laa ilaha illallahu, Yàlla rek mooy Yàlla. Man noonu rek laa koy firee mu jeex. Jaru nga fii nekk naan moom la ñuy jaamu ci dëgg, kon dafay am ku ñuy war a jaamu ci lu dul dëgg. Ashadu, maa ngi seede di dëggal ne an laa ilaha illallahu, Yàlla rek a fi ne, masul fi nekkaaleeg dara te fi du fi mos a nekkaaleeg dara. Firee ko noonu nga noppale ko. Wahdahu, Yàlla rek la, laa sarika lahu, soxlawuñ dara ci lim ñu digal pour ñu ut ko ci. Sirku mooy ngay jaamu di ut dara ci jaamu ga. Da ngay jaamu ne yow yaay jaam, Yàlla mooy Yàlla, moom moo mérito ñu jaamu ko, yow yaa war a jaamu, jeex na. Ndax di nga am dara ca jaamu ga wala doo ko jaam, yow loolu sa yoon nekkul ci. Bu fekkee da ngay jaamu Yàlla soxla dara ci jaamu ga rek, su boobaa yaa ngi def sirku billah. Moo tax dañuy wax sirku te nit ñi xamuñ lan mooy sirku, muy bokkaale Yàlla. Ndax bu fekkee da ngay jaamu Yàlla pour am àddina, di ko ñaan ne ko may ma ma am àddina, teranga ci àddina, bu dul woon teranga yi doo jaamu Yàlla. Bu fekkee da ngay jaamu Yàlla nga ne Yàlla na ma Yàlla musal ci safara, kon boo ragalul woon safara Yàlla bi doo jaamu Yàlla. Kon lan mooy tawhid xaqan? Mooy da ngay jaamu Yàlla ndax Yàllaa ko mérito, yow sa yoon nekkut lay am ca gannaaw jaamu ga. Yàlla nag moo dig jaam bi ne ko jaamu ma, bu ko jaam bi jaamoo, lay jaam bi di am ca gannaaw jaamu ba mooy mbaax ak Yàlla. Yàlla wax ne bu fekkee jaamu nga ma, man danaa la fay. Yow jaamu nga ko, léegi bàyyee ko fay gi moom, ndax dana la fay wala du la fay, kooku moom la. Dégg nga ko? Kon mu ngi noonu, wahdahu, Yàlla rek la, laa sarika lahu, amul dara lu ñuy jublu ci li nga xam ne moom mooy jaamu yi, amul sirku. Jaamu yi ñuy jaamu Yàlla amul dara luñ ci bokkaale. Doo wax ne amul Yàlla duñ ko bokkaaleeg dara, déedéet, Yàlla nekkaalewul fi luñ koy bokkaaleel. Léegi nag maanaa bii nga xam ne moom la ñuy def muy jaamu bii lañ amul amalul jubluwaay, maanaam jaamu bi ñuy jaamu utaluñ ko condition, dañ koy jaamu ndax dañ ko war a jaamu, c'est tout, mu jeex. Dégg nga ko? Mu ngi noonu. Lahu laa sarika lahu, duñ ko utal dara loo xam ne moom la ñuy conditionné ci li nga xam ne mooy jaamu gi. Wa ashadu, maa ngi seede di dëggal ne anna Muhammadan, naka Muhammad, a abduhu, moom jaam ak laahu la, abduhu, jaamam la, wa rasuluhu, te ndawam la, mooy rasulam. Ndeysaan, rasula ilahi alalamina taala qadimuka naada ya rasulu taala. Ndeysaan, mu ngi noonu. Léegi loolu mooy juróom-ñeenteel bi. Mu ne alaasiratu, fukkeelu li nga xam ne moom mooy sunna bi, asalaatu ala nabi yi, mooy nga julli ci yonant bi. Mooy li ma la doon wax léegi, boo taaya bi jeex nga julli ci yonant Yàlla Muhammad. Mu ne loolu itamit sunna la, sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la? Fii tasahudil axiir, ci taaya bu mujj gi. Boo taaya taaya bu njëkk, taaya bu mujj bi, boo taaya ba jeexal, nga xam ne foofu nga war a selmale, nga julli foofu ci yonant bi. Mooy salaatul ibrahimi boobu ñu am habitude di ko fa jàng. Mu ne nga def ko. Lan mooy salaatu ala nabi boobu? Mu ne wahiya, mooy Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi laalamina innaka hamidun majid. Lii mooy fukkeel bi ci li nga xam ne moom mooy sunna yi, mooy julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne lan mooy salaatu boobu? Boo buggee xam li baat yi di firi, dani allahuma, ay yow allahuma. Moo tax mu ne man damaa def nangami salaatul fatih, man damaa def nangami salaatu ala nabi. Ma ne ko defuloo kay, da ngay wax ne damaa sant allahu mu defal ma salaatu ci nabiyu bi, ndax yow yaa ko waxal sa bopp, yaa wax ne allahuma salli ala Muhammad. Déglul wax ji, est-ce que dégg nga ko? Allahuma salli ala Muhammad. Yow mënuloo def salaatu, yow allahuma nga digal pour moom mu defal la salaatu. Waaw, yow yaa wax ne ey allahuma, mu ne la waaw, loo may doyee? Nga ne ko salli ala Muhammad, defal ma salaatu ci Muhammad. Kon ndekete laahu rek moom mun a def salaatu ci Muhammad. Moo tax mu wax ne inna Allaha wa malaikatahu, laahu ànd na ak ay malaakaam ñu def salaatu ala nabi. Kon nag yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi bokk ci dairatul iman, sallu alayhi, def leen salaatu ci moom. Way Saalum, ndax yaa ngi dégg? Sa waa jaa ngi nii ne ndeysaan daa raaroon nag daara ji, waaye yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp ndeysaan. Moo tax mu ne allahuma, yow allahuma, salli, defal salaatu ala Muhammadin, ci Muhammad, wa ala ali Muhammadin, ak aloog Muhammad bi, kama salayta, comme ni nga defee salaatu, ala Ibrahima, ci Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, ak waa kër Ibrahima, wa barik, yal na nga barkel, ala Muhammadin, ci Muhammad, wa ala ali Muhammadin, ak waa kër Muhammad yi, kama barakta, comme ni nga barkele woon, ala Ibrahima, ci Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, ak waa kër Ibrahim, fil alamina, ci mbindeef yëpp, innaka, yow kese, hamidun, yow yaay hamid, majidun, yow yaay majid. Su ma neexee ma firee ko noonu: hamid, yow yaay ku sant ki, majidun, yow yaay ku tedd ki. Kon bu ñu Yàlla indi atee ci jàmm, ñu jël li nga xam ne mooy alhaadiyata asara, fukkeel beeg benn, ñu taxaw foofu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiq ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.